N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Accident bi laa nekk sax. Donc cortège bi démarré gul parce que accident bi amul lieu ci cortège bi, parce que cortège du président mi ngi toujours Tamba, démarré gul. Ñi ngi dem nii ci, ñi ngi taxaw nii ci lieu accident bi. Donc ñoom dañ doon jiitu.
Jiitu ji.
Dajeeg benn camion. Accident bi am, ñett nag ñàkk ci seen bakkan. Sapeur pompier yaa ngi fii nii taxaw, ñoog gendarme yi ak ñi war a dimbali lépp daal. Cortège ñun ñi dañ taxaw nii ci accident bi di leen masawu.
Ndax président bi mu yëgee loolu daal dinay dakkal yëngu-yëngu yeeg wala dafay wéyal tournée mu wéyal yëngu-yëngam?
Fi ñu toll ni xam nga président moom ma nga Tamba ba léegi. Ñun ñu ngi ci accident bi, mi ngi amee boo weesoo parc Niokolo-Koba jëm Tamba. Donc weesu ay Dialokotoog yooyu, foofu la accident bi amee. Donc li ne këtt ne jot na daal mooy jël néew yi yóbbu leen et puis dimbali ñi nga xam ne dañu gaañu. Ñooñu nag seen prise en charge ne nga au niveau de Tambacounda. Disposition yëpp jël nañ ko, donc yeneen yi ci war a topp it incha Allah dinañ ko matale. Donc di jaale seen njaboot, di leen masawu. Cortège moom ñëwagul.
Kon daal tournée bi mi ngi wéy, ma ne kon daal tournée bi moom mi ngi koy wéyal moom président.
Li nga xam ne daal moo fi xew mooy am na ñetti Sénégalais yu ñàkk seen bakkan, loolu ñoonu la ñuy toppatoo ak ñaar ñu ci gaañu, ñu ngi leen di toppatoo.
Jërëjëf monsieur le ministre.
Di jaale seen njaboot, di masawu.
Jërëjëf, mu nekkoon en direct ministre Seydou Guèye di ministre chargé communication bu présidence de la République.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.